Because the Gambia confirmed one new case of the coronavirus, bringing the total number of cases in the country to 10, out of which seven are receiving treatment, two had been discharged following a successful treatment, and one died. Director of Medical Services, Dr. Mustapha Bittaye, told journalists on Sunday that 22 test results, including samples of six cases under treatment, were negative. A repeat test will now have to be conducted to confirm the recovery.
Out of the 23 lab results received, one returned as positive. The newly confirmed case is a hitherto probable case whose first repeat test results was negative. The remaining 22 results returned negative. Of these, six are results of repeat tests on the six existing cases. They will be resampled in 1 to 3 days to ascertain recovery status. The remaining 16 are results of new tests conducted.
That was Dr. Mustapha Bittaye there speaking. Now, it has been predicted that the Gambia would record over 100,000 cases of the COVID-19 in the next 3 months, provided that the public is not due regards to preventive measures by the Minister of Health.
We have seen the trend in other countries. Now, this is a new disease. Based on the pattern of epidemics, based on the pattern of this disease, how it manifested in China and how it is manifesting in the other Western countries. Based on those, there have been various models devised by various expert groups that have been used to make projections. So those high figures are based on those projections. So we are getting prepared. We are not complacent. You know, the fact that we've had nine cases is not stopping us from strengthening our plans. Now, but we also appeal to the general public not to be complacent. Many countries started that way. They had few cases and they had a quiet period and then they had the explosion. But because we have a few cases, people think now COVID is not a reality. So we have to be very vigilant and make sure that we continue the strategies, the hand washing, you know, the sensitization will continue, but we urge the general public to intensify their efforts in the preventive strategies.
Gambia's Health Minister, Dr. Ahmad Lamin Samateh, speaking there, of course, warning the public to be more cautious and vigilant in the fight against COVID-19. Well, Mon Niang ak Mariam, ñu dellu ci waxtaan bi rek, comme ni ma ko waxee woon ci ndorte bi ne amaat nañ beneen case ci réew mi, comme niñ ko confirmé démba ci li nga xamante ne mooy tolluwaay bi. Dafa mel ni slow na, waaye mu ngi yokku gradually. Benn la commencé woon, tey ñu ngi wax 10 case yi nga xamante ne confirm nañ ko ci réew mi. Am na ñaar yu ci wér, juróom-ñaar ñu ngi leen di treat, mooy ñu ngi leen di faj jamono ji, am kenn ku ci génn àdduna. Tolluwaay bi loolu la, jàngat bi lan lay doon?
Waaw, lu doy waar la nag, Amadou, waaye dégg nañ tam comme si waxi ministre bi, askan bi gën a bàyyiwaat seen xel rek, because comme ñun niñ ko dundee fii si réew mi dafa xaw a doy waar trop, te lii nekkul ne dafa nekk jëm gannaaw, tànki kanam la am. Because comme noo ko waxee, ku dale woon si benn, léegi nga war a dem ba count ba 10. Loolu definitely tànki kanam la am. Te comme ni mu ko waxee, fii ba ay weer wala 2 weer, lu ëpp loo mun naa li su fekkee ne gënuñoo fagaru, dafa doy waar. Te bu nag definitely soo gisee askan bi dem ni ñoo jëflante, carelessness dafa sa xaw a am tuuti, parce que dafa mel ni gëmuñ ko bu baax. Te nu ñu waroon a fagaroo, nekkuñ di ko defee noonu noonu noonu. Te nag ku gis li xam ne tànki kanam la am, loo xam ne nag tànki kanam la am, te yow yaa ngi si yoon bi, te moom si yoon bi la jëm si, definitely wàcc yoon bi war na. Te nag ñun dañ gis ne lu ëpp si askan bi wàcc ñu yoon bi, ñu ngi ci digg yoon bi. Foofu la ñoo defee seen everything.
Kon dafa mel ni nit ñi dañ jëlul affaire serious ba léegi.
Ba léegi, waaw.
Waaw, nit ñaa ngi slagal.
Ñu ngi slagal, kon moo tax ba léegi jar na taxaw seetlu daal, duggaat si biir askan bi, bàyyiwaat xel. Te xaman ban advice ngaa joxaat nit ñi, parce que li ñu xamoon, nit ñi xamoon yëpp wax nañ ko nit ñi, ba loolu dafa expire si noppi nit ñi.
Soo fu mu nekk nii, lu si des lu doy waar la, mooy ñoom ñu gis te loolu dañ dee ñaan Yàlla bu loolu am. Te suñ bàyyiwut xel nag moom dafa xaw a doy waar trop, comme ni ko ministre bi waxee, lu doy waar la. Anyway, bàyyiwaat suñu xel, waaye ñoom ñu gën a dëgguwaat si askan bi, gën a advice askan bi, gën leen a wax li ñu war a def ba nga xam ne ni dinañ gën a bàyyi suñu xel. Waaye lu ñu doon wax moom dafa dugg si nopp yi jàll. Few people si askan bi ñoo ko si déglu. Kon ñoom seen duties la, seen wareef la tam ñu jógaat at gën a waxaat askan bi, wan leen ne lii dafa am. Te lu dale woon benn léegi mu ngi ten, te loolu mu ngee ñëw, te mu yow yaa ngi si yoon bi lay jaar, te yaa ngi si kaw yoon bi. Lu jar a moytu la yaay.
Waaw, lu jar a moytu la, Mariam, comme ni nga ko déggee ci health ministry bi, moo ñëw wax na ko, nit ñi ba léegi ñu ngay jàppee affaire yi caaxaan la. Ñeneen ñi sax ñu ngi wax ne nguur gi xaalis lañ cee nekk di ut, moo tax ñuy wax ne Gambie am na coronavirus, waaye amul. Xëy na yëf yi comme like yeneen réew yi am nañ ko rek, foo Gambie tamit confirm ne am nañ. Démb maa ngi jaar ci marché bi, ma gis nit ñi nu ñoo mel, dama xala tiit, you know. Ma ne waaw, lii moom is just serious. Yal nañu Yàlla continuer ji dimbale. Buñ demee bi am 10 coronavirus cases ci Gambie ba léegi nit ñi di ci laam-laamee, est-ce que la jàppuloo ne war nañ am beneen taxawaay?
Waaw Amadou, gis nga man Gambien si ay reetaan lañ ma def tay yi, parce que coronavirus dafa, man daal, man comme ni ma jàppee ni mu serious daal, dafa mel ni ñeneen ñi jàppee wuñ ko noonu. Ñeneen xam ne dañ fa ne ay malaria la rek, da nga dem si lopitaan bi nii. Ba pare comme nit ñi ba léegi ñu ngi wax naan du jàpp nit ku ñuul, ñun Gambien yi coronavirus mun na la ñu dara ak naaj bi ak yooyu noonu. Waaw, waaye yal nañu si Yàlla musal, yal nañu si Yàlla musal, because comme façon nit yooyu noonu, su leen nu ma ko waxee woon rek, su leen coronavirus laalee rek dina métti ak askan Gambie, because gars yi nanguwuñ koo gëm. Ñoom ñu ngi jàpp ne xëj na loolu ay beneen malaria la, waaye beneen soj la rek, feebari soj la. Te feebar bi si mag yi la gën a aay. Léegi ñu nga xam ne youngsters yi ñu war a dimbale elderly people yi, ñoom ñoo nekk di ñàkk a believe ne coronavirus amul. So ñoom suñ ko amee ñu yóbbu ko si elderly people yi, su ko defee seen mag yëpp la gaay di xuuf.
Suma benn mag loolu la ma wax, mu ne ma benn paay séeréer def ko ne lii soj la nii rek, gars yi dañoo sonnal nit ñi, waaye lii yëfi soj la, soo ne buñ tiital nit ñi.